Prochain la ñuy inauguré pressing Faramareen bi.
Incha Allah.
Kon moom itam mu ngi indi wàllam ci Faramareen gi.
Macha Allah, macha Allah.
Léegi maanaam dinaa la wax heure bi. Ñu bokk fa daje ñu ñëpp, man, yow ak Waly ak ñoom ñëpp, ñoom lay naar ak ñoom ñëpp.
Incha Allah.
Ndax moom itam suñu mbokk la, ci jur gi la bokk.
Waaw, macha Allah.
Kii mooy Mar Brick Diop.
Maar, waaw.
Waaw. Waaye yéen li ngeen bëgg a xam nga ne.
Waaw, xanaa kontaan rek.
Walaay.
Waaw, dañu kontaan.
Waaw.
Ndax ku xool kanamu Assane gi, ni mu naayee tey, xam ni xol set na.
Waaw, noonu la, noonu la. Xam nga nañ ko waxtaane woon ci kër ga. Xam nga, le temps est le seul juge. Am na loo xam ne suñu borom defe na ko moom, bu làqoo di way nga ne coonee way. Loolu moom mooy maanaam géej am na ndox, te loolu liggéey la bu mu def moom personnellement fan coon nag.
Loolu.
Waaw.
Loolu moom.
Ba ni Waaw.
Su ma amee doom. Su ma Yàlla mayee seet. Bi ma nekkee xale, je me rappelle, dama wax naan su ma amee doom damay tuddee bii coon bi Ballago. Loolu moom am na.
Man moom dañuy wéet, mu ne ma: "Buur, àddina Coon laa ci gën a bëgg."
Barke alxuraan.
Barke alxuraan.
Barke alxuraan.
Buur, ma ne ko mu ne ma nogoy nogoy jëng mu jur. Mais àddina Coon laa ci gën a bëgg. Ma di ko xool, di xool kanam.
Maa ko yar. Xam nga nit ki boo ko yaree, jàngal ko, yóbbu ko fu ne, ala kulli haal dina am trace bu des. Bon, c'est que nag nit ñi ñoo baaxul, nit ñi ñooy fekk fu dara xajul ñu dugal fa ay puso bu boole kook seeni benk ñenk nangam nangam nangam. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne suñu borom mi nga xam ne moo mën a defar te moo ñu boole ñu nekk ak bokk, ndax bokk gi moom choisir ko, man choisir ma ko. Donc suñu borom mi nga xam ne moo ko nas, avec le temps defaraat na ba lii mën a nekk tey. Alhamdulilah, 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 waaw, jërëjëf.